Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil mi ngi doon dox ci diggante kii di Sara ak ay doomam. Sara daa amoon liggéeyu guddi di ko woyal, dem ba séq ak kii di faru doomam, mu doon lu yéeme lool. Ñu ngi leen ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex, te bu leen fàtte abonné, partager te joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, Sara ci dëkk bi la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii mu toll. Suñu borom may ko borom kër ci dëkk bi, mu dawal ay at. Kii di borom këram làqu woon ko ginnaaw, bàyyi ko ñaari doom, kii di Faama ak kii di Sidi. Sara depuis bi borom këram génnee àdduna ba léegi, moom mi moo takk lafu sëram, fas yéene liggéey ngir rek doomam yi duñu manqué dara. Faama kii mooy taawu Sara, moom mii la Sara am comme doom bu jigéen. Ay atam mi ngi toll ci 18. Moom mi ndeyam élève la, mais taxul mu yaafus, mi ngi jàppale yaayam ci kër gi saa su ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir rek seen taxawaay ci dëkk bi kenn bañ leen cee xeeb. Mi ngi jàppale yaay ji saa su ne ngir rek ñu mën a génn ci dund bi. Sidi moom mii mooy caatu Sara, moom mii la Sara am ci doom bu góor. Moom it ay atam mi ngi toll ci 15, moom it élève la, day jàng. Ci noonu benn bis Sara toog ak ñaari doomam, kii di Faama ak kii di Sidi, xamal leen ne jamono ji daa am liggéey gu bees gu mu ut ngir rek mën leen a jàppale seen dund ci kër gi, mais tamit ñu mën a am loo xamante ne dañ ci mën a sukkandiku ngir mën a continuer seen njàng ba mu wéy. Ci noonu la leen Sara xamalee ne daa am ci benn boulangerie bu muy liggéeyee chaque guddi, bu gontoo fajar lay dellusiwaat ci kër gi. Mi ngi leen xamal ne lépp lu may def nag ngir rek ngeen am li ngeen bëgg, ngeen bañ a ñee seen benn morom, moo tax may def sacrifice yi. Guddi jot na, mënoon naa tëdd nelaw ni yéen, mais su ma ko defee duñu am li ñu bëgg, moo tax may jaay sama nelaw, topp guddi gi di liggéey ngir mën a indi dara. Léegi nag chaque ngoon dinaa dem, bu fajaree dinaa dellusi, ndax boulangerie bi damay fanaane jaay ba bët set. Mais kii di doom ji di Faama am na lu ko naqari lool, ndax bu sañoon yaayam des ci kër gi saa su ne mu koy gis, ndax bëggul muy dem guddi gi, ndax wóorul ci moom. Ba pare tamit mag la te bëggul yaayam am dara lu ko metti. Loolu tax naqari na ko lool, mais amul solution ci mbir mi. Kii di Sidi moom it ndeem gone la, mais mi ngi xamal yaayam ne ko: yaay, jarul ngay dem di liggéey liggéeyu guddi, mën ngaa toog ci kër gi, lépp lu ñu am ñu bokk ko, jarul ngay sacrifice sa bopp ngir ñun. Ñun ñi ngi am lu ñu bëgg, duñu ñee suñu moroom benn yoon, ndax xam nañ ne suñu boroom moo bind te yamalewul. Te kii di seen yaay mi ngi leen di xamal ne lépp lu may def yéen rek a tax, bu leen am dara lu leen metti, bu leen jaaxle dara. Yéen daal li ma leen digal mooy ngeen concentré wu seen jàng ba bis ñëw ngeen teral ma, jëndal ma kër, su ko defee ma noppalu ci liggéey gi may liggéey jamono ji. Ci noonu ngoon jot, kii di Sara nekk ci néegam commencé solu ngir rek fas yéene dem ca liggéey ga mu doon wax ay njabootam. Ci noonu la commencé di solu ay yéreem ngir mën a génn kër gi. Kii di doomam di Faama saa su ko rombee ngir rek dem liggéeyi day am lu ko naqari loolu, ndax bëggul yaayam ji dem guddi di liggéeyi, loolu metti na ko lool, mais amu ci solution jamono ji, ba tax na mënul tere yaayam liggéey gi muy def jamono ji. Noonu la leen Sara rombee fas yéene jëm ca bërëbu liggéeyukaayam, daal leen xamal ne maa ngi dem, suba lay dellusiwaat bu fajaree, na ngeen xool kër gi bu baax te bu dara manqué, te bu ngeen di tëdd na ngeen tëj bunt yëpp, ndax dëkk bi wóorul jamono jii. Ci noonu Faama ndeem yaayam mi ngi gont di liggéey, mais moom taxul mu yaafus benn yoon. Saay bu demul école dina fas yéene liggéey liggéeyu kër gi ba bu yaayam yeewoo du gis dara lu fi manqué, lépp lay def, du bàyyi dara, boole kook njàngam gi muy def. Kii di Sidi tamit bañ yaayam am lu ko naqari ci moom, bëgg rek bu màggee mën a dimbali yaayam aw ko ci kër gi. Moo tax dafa fonk njàngam gi loolu, ba tax na saay bu nekkeek ay moroomam mi ngi ubbi ab téereem commencé di lire ay leçon. Ay moroomam dañuy nekk ca wàlla di fo lu ne ñu dugg ci, mais moom day concentré wu ci njàngam, di xalaat ne moom mi daa am lu ko war, daa am objectif bu mu war a atteindre ngir rek mën a dimbali kii di waajuram, ndax dafa yaakaar ci moom, yaakaar ci ay njàngam, te saa su ne yaayam mi ngi def ay sacrifice ngir rek ñoom ñu mën a am dund gu ñoŋ. Ci noonu kii di Faama am na benn copain bu tudd Seydou. Ndeem moom mi seen dund demeewul noonu, li muy dund ci kër gi taxu koo demee noonu, mais saay bu gisee Seydou day fàtte lépp lu muy dund ci kër gi, ndax mbëggeel gu foor loolu gu muy yëg ci Seydou. Seydou tamit delloo ko ba mu jeex tàkk. Ñoom ñaar saa su ne bu ñu nekkee dañuy fookare lu ne ñu dugg ci.
Noonu benn guddi Seydou daje kii di Sara ci mbedd mi, ñoom ñaar xamante wuñ, mosuñoo gisante. Seydou xamul ne kii di Sara mooy yaayu Fama, mais tamit Sara mi xamul ne Seydou mi day bëgganteeg doomam, mosu koo teg bët ci kër ga, ndax saa su gontee la Seydou du ñëw, ba tax na ñoom ñaar gisatuñ benn yoon. Ci noonu lañ waxtaanee ñoom ñaar, ndekete yoo kii di Sara liggéeyu guddi gi muy mbubboo du dëgg, day jaay boppam sag guddi, bëggul ay doomam xam ko ci moom, bëggul ñu manqué dara, ba tax na sag guddi da leen di wax ne day dem liggéeyi boulangerie. Ndekete yoo buy génn day sol yére tegaat beneen yére ci kawam, bu génnee dindi ko dem jaayi boppam. Noonu la Seydou waxaaleeg moom ba ñoom ñaar ñu juboo, mu ànd ak moom indi ko ci kër copain ngir rek ñoom ñaar ñu mën a séq la ñuy séq. Teewul ca boobu jamono kii di Fama mi ngi ci kër gi am fierté, am mbégte, am kontante ci yaayam. Mi ngi jàpp ne yaayam ji amul lu mu ko mën a faye lu dul tekki rek ngir mën koo teral, ndax saa su ne mi ngi sonn ngir ñoom, lu ne mu ngi koy daj, amul dund, amul xarit, amul àndandoo, lépp lu muy wut ngir njabootam rek ka tax. Loolu lay xalaat, am mbégte, am kontante ci yaayam. Ndeem ñoom ñi seen condition de vie demeewul noonu, mais am na mbégte ak kontante bu ko Yàlla joxe yaay ju mel ni seen yaay ji ñu am. Saa su ne kii di Fama mi ngi toog ak rakkam di ko xamal ne ko Sidi, ñun ñaar daa am lu ñu war, ñun ñaar ñii dañoo war a jàng ngir mën a tekki, bokk ñoog yeneen xale yi ci dëkk bi, ndax ñun ñii amuñu kenn ku dul suñu yaay, te moom dafa sonn ci ñun guddeeg bëccëg, suba ngoon, lu ne mu ngi koy daj ngir rek ñun ñii ñu mën a tekki. Nañu fexe ba buñ ko rusloo, nañu fexe ba bu ñu fekk ci loo xamante ne da ciy am gàcce loolu. Lépp lu ñu mën a def nañ ko def, nañu sacrifier suñu dund ngir suñu yaay, te lépp loo xamante ne buñ ko defee bu ko yëgee dina am lu ko metti, nañ koy daw. Sidi, yow sama rakk nga te bëgguma mu am déception ci yow, daa yaakaar ci yow, yow rek la am comme doom bu góor. Depuis bu suñu baay demee ba léegi amul benn mbokk bu teg tànkam ci kër gi, ñun rek la. Lu ñu am ci kër gi suñu yaay moo ko fi indi. Loolu nag war naa tax lépp loo xamante ne ñun ñii buñ ko defee dina metti suñu yaay, buñ ko def. Dañuy continuer di wëyal suñu njàng, bis dina ñëw ñu tekki teral ko ci biiri moroomam, siggil ko ba mu kontaan. Sidi tamit d'accord na ci lii ka magam wax, moom mii ndeem gone la, mais xam na ne yaayam sonn na ci moom loolu, lu ne mu ngi koy daj, lu ne mu ngi koy def, ba tax na moom saay bu nekkee ak ay xaritam day xalaat yaayam, ba tax mu ubbi ay kayam ngir fas yéenee jàng, du des ginnaaw ci li ni mel, dina gën a góorgóorlu ngir mën a teral waajuram. Noonu kii di Fama continuer di wëy ak mbëggeelam ak kii di Seydou, ñoom ñaar ñi ngi gisante di wëyal seen mbëggeel. Fama bëgg na Seydou ba gëmeewu ko, Seydou tamit bëgg na ko ba gëmeewu ko, mais kii di Sara yëgagul li ni mel, yëgul ne Seydou saa su ne mi ngi ñëw ci kër gi di seet si doomam. Benn bis kii di Seydou ñëw ci kër gi fekk kii di Sara di waaj a dem liggéeyi. Kii di Fama bëgg ko présenté yaayam, naka la ko kii di Sara gis rek am déception ci moom. Seydou tamit moom it am déception, ñoom ñaar ñu am mbetteel ci li ni mel. Kii di Sara mi ngi xalaat ci xelam ne kii di Seydou moom mii laa séqaloon bi si weesu, kii lu muy def sama kër gi, mbaadu kii mooy bëgganteeg sama doom ji, lii mënta nekk, suñu boroom duma weeree nii, déedéet, lii ay gént la mais du dëgg. Mais kii di Fama xamul li xew, mi ngi leen di présenté, mi ngi xamal yaayam ne ko kii mooy Seydou, kii laay bëgganteel yaay, bëgg na ma lool te man it bëgg naa ko lool, am na diine, am na yërmbaane, te bëgg na ma jël comme soxna yaay. Ci noonu la yaayam nëbbee lu ko naqari ak lu ko neex, daa di nuyonte kii di Seydou. Seydou tamit jouer le jeu, bañ a wax Fama lu xew, moom it daa di nuyu kii di Sara, ñoom ñaar ñu jàmmasante. Mais ci biir jàmmasante bi ñoom ñaar ñëpp genewu, ku nekk am nga naqar sa biir xol. Noonu naka la Seydou dem, kii di Sara xëcc doomam ne ko Fama, li nga def mooy lan? Yow kañ nga daan jëf sama ginnaaw lu ma yëgul? Kii nga indi ci kër gi ne danga koo bëgg, kii mooy kan? Noonu la ko Fama xamalee ne ko yaay, kii dama kaa bëgg, moom it mu bëgg ma, nit ku baax la, nit ku am diine la. Yaay, man lépp lu la naqari duma ko def, dama xam ne kii ku baax la te boo ko gisee di nga ko bëgg, loolu rek a tax ma indi ko fii ngir rek mu nuyu la. Ci noonu la ko yaayam ne ko dama bëgg nga teel ma sa làmmiñ, déglu ma ba ma wax ak yow ba pare. Kii laa bëggatul gis ci kër gi, yow sant ma la bëggante, jàng laa la sant, est-ce que dégg nga baax li ma la wax? Kii bu mu ñëwati ci kër gi, te gis nga bu ma gisatee ngeen ànd yéen ñaar, bu boobaa dinaa la bàyyi àddina ak alaaxira. Kii ab numéro sax laa bëgg nga supprimer ko Définitivement kii bul ànd teg moom, wax naa la lu leer, bu fekkee nag bëgg nga lu ma neex. Mais kii di Faama ndeem yaayam rek la bëgg, bëggul dara lu ko naqari, lépp lu ko yaayam wax pare na ngir def ko. Ci noonu la d'accord ne ko yaay, li nga ma wax dinaa ko def ndax yow rek laa bëgg. Boo ne ma woon jëlal sa loxo bi def ko ci taal bi yaay, dinaa ko def di jooy ndax yow rek laa am, yow rek laa bëgg, dinaa bàyyi Seydou ngir yow. Boobu jamono Seydou moom it ma nga toog am déception, am mbetteel. Moom mii di Seydou daa bëgg Faama ba gëmeewu ko, lii ko dal metti na ko lool, bëggul woon mu demee nii ndax bëggul teg kii di Faama lu ko metti. Ndeem toppoon na bakkanam ba jëf-jëf ju ñaaw ji, mi nga xalaat ne lii bis bu ko Faama yëgee boobaa àdduna am dina tukki. Moom mi bëggul lu metti Faama ci kaw suuf, mi ngi jàpp ci xelam ne Faama bu dee man dong du yëg lii, duma ko mës a wax jëf ji, bu jaree sax ma bàyyi ko tout tranquille, duutuma gisati fenn, ma daw dëkk bi ba ñun ñaar duutuñu teganti bët, dinaa ko def ndax lii moom bëgguma Faama yëgee ko ci man. Ci noonu la Faama xëyee suba dem seeti Seydou fu mu nekk, ñoom ñaar ñu toog ngir mën a waxtaan ci lii. Faama li ko yaayam digaloon loolu la fas yéenee def, ba tax na seet na kii di Seydou ngir rek mu bàyyi ko tout tranquille. Ci noonu la ko xamee ne ko Seydou, sama yaay moom rek laa am, moom rek laa xam, lu ma wax laay def, lu ma tere laay bàyyi, nee na ma bàyyi la tout tranquille, te loolu nag mett na ma lool, am naa mbëggeel gu sori lool ci yow, gëmeew ma la sax, mais nag dinaa bës sama xol fexe def li ko neex ngir rek moom mu am lu mu bëgg, dinaa la bàyyi ndax moom loolu la ma sant. Kii di Seydou tamit ne ko Faama, man mi bëgg naa la ba pare te dara du ko dindi, d'accord naa ci li sa yaay wax, ñun ñaar suñu mbëggeel du mën a nekk ndax sa yaay d'accordul, te man mii lu la neex rek laa bëgg, fas yéene naa fekk si la ci lii nga bëgg, bis ni ki tey dootoo ma tegati bët. Mën ngaa garder sama numéro nag, soo soxlaa ay conseil mën naa la ko jox, ndax jamono jii jàppee naa la sama rakk moo bokkal ndey ak baay, mais mbëggeel gi ñu doon wéyal nañ ko arrêté ndax sa yaay bëggul. Ci noonu la kii di Faama d'accord bés li ko neex ak li ko naqari, xolam bi Seydou mii moo ci nekkoon tey jii génneloo nañ ko ci, am na lu ko naqari lool, mais nag jëfee ndigal rek moo tax mu jëf-jëf ji. Noonu Sidi moom saa su ne balaay tëdd dina jàng ay leçon yépp, du bàyyi dara, lépp loo xamante ne rek bu ko defee dina tax mu gën a jëm kanam si njàng mi du ko bàyyi. Day taal lampe pétrole am, uuf téereem ngir rek jàng ay leçon am, ndéem condition yi demeewul noonu, mais dina ci jéem ba lu suñu borom dogal ñu xam ne mooy loolu. Ci noonu ñu xëy suba, kii di yaayam toogal ak moom ne ko Faama, la ma la doon wax mbaa def nga ko, mbaa bàyyi nga kii tout tranquille. Ci noonu la ko Faama xamale ne ko yaay, kii de bàyyi naa ko tout tranquille, moom mii nit ku baax la, gis nga bi ma demee di wax ak moom ngir rek ñun ñaar suñu diggante yam fi ndax bëggoo ko, moom it da cee ànd ak man ne ma lépp lu la sa yaay wax def ko, loolu rek daa tax mu gën cee am mbégte ak kontaante, ñun ñaar bàyyante nañ bis ni ki tey. Ci noonu yaay ji ne ko ah, man de lu baax rek laa la bëggal, te man mii di sa yaay duma la dugal ci lu lay lor, te boo bëggee am mujj gu rafet del topp samay ndigal, dinaa la teg fu baax. Ci noonu la ko Faama xamalee ne ko yaay, tey ci guddi daa am sama benn xarit buy def anniversaire am seen kër, dama lay tàggu ndax mën nga maa bàyyi, su ko defee ma dem fa balaa muy guddi ma ñëwaat. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko Faama, xamal ne yow rek ak sa rakk yéen a des ci kër gi, kenn nekku fi, te boo demee dinga ko wéetal lool. Man nag bëgg naa loo neex lool, bëgguma laa tere nga dem fekk ji say morom, mais nag bul guddee, balaa may dem ñëwal, su ko defee nga mën a wettali sa rakk ci kër gi. Ci noonu la Faama d'accord ngir rek mën a dem fekke anniversaire lu xaritam bi. Ngoon jot kii di Sara commencé solu ngir rek fas yéene dem ca liggéey ga muy tàggoo chaque jour. Ci noonu la solee lii di robbam bu rouge, teg ci beneen yére ci kawam ngir rek nëbb robb bi ba buy génn kenn du xam fan la jëm. Noonu la génnee ci biti ngir rek jëm ca liggéey ba. Di Faama naka la jóge ca anniversaire ga mu demoon, daa di romb ci mbedd mi fekk kii di yaayam taxaw ak ay jigéen yu bari lool ci mbedd mi. Noonu lañ doonee ab groupe, ku nekk sol la la neex. Ba mu séenee mbir mi am na jaaxle ci boppam, xalaat na ne kii du yaayam ndax yaayam du sol li ni mel, mënta nekk, lii du dëgg. Am jaaxle, xamul lan la war a wax, xamul lan la war a def. Kii di yaayam tamit yëgul ne kii di Faama mi ngi taxaw di ko gis, ndax Faama mii daa tàggoon anniversaire, mais ndakate anniversaire ba dañ ko mujjee defee ci benn buwaat. Noonu la Faama demee bay del si gis yaayam, xamul lan moo xew, jaaxle na lool ci boppam. Noonu la taxawee di ko seen.
Nanguta dem ngir fas yéene ñibbi. Mi ngi xool yaayam lan lay def fi ak sol gu bon gi mu solu ak moroomu doomam yii mu àndal taxaw ni, loolu yéem na ko lool. Ci noonu la taxawee séentu yaayam ba oto bi ñëw gaare, yaayam dugg ci ngir fas yéene dem. Moom it mu xelam gën a tey ci lii mu gis jamono jii. Di wax ci xelam ne yaayam mbaadu day jaay boppam, ndax ñii mu àndal fii ñu taxawee ñuy jaay seen bopp rek a fi nekk guddi gi, te yaayam tàggawul woon lii, da doon jaay ci boulangerie, loolu la waxoon. Lii yéem na ko loolu, xamul lan la war a def, am na naqaru xol jamono ji. Ci noonu la ñibbee këram toog di jooy jooy yu metti lool, mënta gëm lii, mënta gëm ne yaayam day jaay boppam saa su ne. Moom mii di Faama mi ngi doon xalaat ne yaayam nekkoon nit ku baax, mu yaakaar ne ku yiw la, koo xamante ne njaboot rek a tax a jóg, mais saay bu guddee day jaay boppam. Loolu metti na ko lool ba mënta wax, mi ngi jooy jooy metti lool, ndax jamono ji daa am déception gu metti lool. Ci noonu la jëlee ab téléphone am daal di woo kii di Seydou mi ko yaayam tere woon, ne ko Seydou, yow mii am na loo may nëbb loo xamante ne waxoo ma ko, lu taxoon sama yaay tere ma la am na lu tax, dama bëgg nag nga wax ma lépp. Ndeem yow bu fekkee li ngay woote dëgg la ci yow, bu fekkee mbëggeel gi ak rakkeel gi nga ma jàppee, bu fekkee dëgg la ci yow, dama bëgg nga wax ma lépp, ndax man tey jii gis naa lépp, lépp leer na ma. Ci noonu la ko Seydi xamalee ni ko Faama, lii du waxu téléphone, kaay nga fekk ma fii ma nekk, su ko defee ñu waxtaanee lépp ba mu leer nañ, ndax bëgguma laa wax dara ci téléphone bi. Noonu la kii di Faama solee dàllam ci guddi gi dem seeti Seydou fa mu nekk, ñoom ñaar ñu taxaw di waxtaan ci li ni mel. Mais Faama naka la yegg si, rongoñ ñi daanu ci dënd bi, ba tey mënta gëm li ni mel, ba tey mënta jàpp ne yaayam ji jëf ji lay jëf ci dëkk bi. Noonu la ko Seydou xamalee ne ko Faama, dëgg la li nga wax, amul ci dara luñ ci mën a dindi. Man mi fekk naa sa yaay muy jaay boppam ci tali bi, loolu duma ko weddi. Bëgguma woon nag nga yëgee ko nii, looloo taxoon sax bi nga ma waxee suñu diggante na fi yam, ma d'accord ci ànd ceeg yow, ndax man xam naa ne man mii def naa erreur maak sa yaay, ba tax na bëgguma woon yow it ñun ñaar ñu seq li ni mel, ndax loolu day ñaaw lool. Ba looloo tax ma daw ngir rek suñu diggante yam si. Bi nga ma ko waxee dama ci am mbégte ak kontaante ci sama biir xol, ndeem li ma jëf metti na lool tamit. Sa yaay dëgg la, sa guddi ci xale yi jigéen ñi jaay seen bopp fa lay nekk, loolu metti na, mais maa ngi lay digal, sa yaay la, bu ko wax dara lu koy blessé, fexeel nga waxtaan ak moom waxtaanu njëkk ak teraanga, ndax sa wayjur la, te wayjur doj la, doom nen la, bu dalee sa kaw amaana da ngay am ay jafe-jafe. Waxtaanal ak moom ci njëkk ak teraanga. Xam naa ne sa yaay li ko dugal ci lii mooy jafe-jafe àdduna rek, boo waxtaanee ak moom dina dellusi. Mais kii di Faama nangu te déggu lu ni mel, gën naa am déception ci boppam, gëmul ne yaayam moo jëf-jëf ji, ak yaayam lim leen yaree mosuñoo xam jikko ji ci yaayam, ndax yar na leen ci diine, yar na leen ci ngor, yar na leen ci doylu. Ñoom ñi duñu tàllal loxo benn yoon, te tamit duñu taxawaalu ci benn kër, ndax seen yaay yareewu leen ko. Tey jii bu gisee lii ci yaayam dina am lu ko metti lool. Noonu lay doxee ci mbedd mi di ñibbisi ci këram, mais mi ngi dox, mais yëgul ne sax moom mii mi ngi dox ci kaw suuf si, ndax jamono ji soggi ko dal metti na lool. Mënta gëm ba tey ne yaayam mooy jëf-jëf ji ci dëkk bi. Loolu xamul nan la koy waxee rakkam ji. Mi ngi am naqaru xol gu metti lool. Bis yi dem ci kër gi, kii di Faama nangootul lekk, nangootul naan, nangootul wax ak kenn. Day toog benn place suba ngoon, du wax du def. Même way juram buy wax ak moom sax du ko tontu, ndax mi ngi jàpp lii ci biir xolam. Ci noonu la kii di Sidi di rakkam, moom mii jamono ji yëgul li géej gi di riir, xamul lan moo xew. Noonu la ñëwee toog ak moom ne ko Faama, lan moo xew? Gis naa sa comportement fan yi bizarre na lool, ni nga meloon melatoo ko, lan moo xew, lan moo la dal? Mbaadu Seydou mii ñu la tere moo tax nga mel nii? Wax ma lan la. Man sa rakk laa, ñoo bokk ndey ak baay, lépp lu la metti wax ma ko, su ko defee su ma ci amee solution ma wax la ni nga ci war a doxalee. Mais kii di Faama bëggul kii di Sidi yëg li ni mel. Ci noonu la ko xamalee ne ko Sidi, dara jotuma, man maa ngi ci jàmm bu baax, demal nga continuer sa jàng, loolu laa la digal. Faama dem na bu taxawee ak yaayam, bu yaayam di wax ak moom ay rongoñ la koy tontoo. Loolu tamit jaaxal na yaay ji lool, lu waral doomam ji saa su ne bu taxawee ak moom rek buy wax ak moom jooy rek lay def. Xamul lan moo waral saa su ne buy wax ak moom muy jooy. Mi ngi koy laaj ne ko Faama, lan moo xew, lan moo la dal? Ni nga mel léegi jaaxal na ma lool, mbaadu da nga am ay jikko yu bees, wala kii di Seydou ma wax ko nga bàyyi ko moo la jàpp. Mais Faama ba tey tontuwu ko, mi ngi jooy.
Ci noonu la ko yaay ji xamale ne ko bu fekkee Seydou rek a tax ngay mel nii, yaakaar naa di nga gën a dee, ndax duma nangu sa diggante Seydou, ndax kooku bu ñëwee dina yàq sa àdduna, ndax du góor gu la mën a yor. Mais kii di Faama mi ngi déglu yaay ji di wax, mais li muy wax dégluwu ci dara, moom la ko mett ci biir xolam, mi ngi continuer di ko gaañ. Mais teewul kii di Sara saa su ne mi ngi génn guddi gi di tàggoo liggéey ci boulangerie ba, xamul ne doom ji jamono ji, xamul ne kii di Faama jamono ji xam na li xew. Ba tax na saay bu tàggoo Faama ngir mën a dem, Faama day am déception, am xol bu jeex, day jooy ba bët set, am lu ko naqari lool. Bëgg na yaayam arrêté lii muy def jamono ji, mais mënul taxaw ak moom wax ko ci, ndax am na gàcce, am na mbetteel, am na ruseel, xamul nan lay waxee ak yaayam ji ci lii muy jëf, te bëgg koo wax rakkam ji moom it mu am lu ko metti comme moom mii nu mu amee lu ko metti. La xëyee benn bis boole lu ko neex ak lu ko naqari, toog ak yaayam ngir rek wax ko fukki dëggam. Ci loolu la ko xamalee ne ko yaay, dëgg la, yaa ñu jur, yaa ñu yar, lépp lu nekk ci ñun yaa ñu ko def, gisuñu mbokk, gisuñu kenn, ba ñu juddoo ba léegi yow rekk lañu xam, ngay daw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu yépp nangul nañ la ko, te tamit yar nga ñu fi ñu war a yaree, ba tax na ñun ñii duñu def lu ñu suñu borom di xeebee. Mais yaay, dëgg la sama yaay, mais bett nga ma lool, te nga baal ma ci wax ji. Lii ma gis te samay bët may ma ko, xalaatuma ko woon ci yow. Maa ngi doon xaat yaay, man mii ma jëf li ni mel, nga jël yar dóor ma ba ma dee, mais tey yaay yow yaa jëf loolu. Te lii bis bu ko kii di sama rakk di Siidi yëgee, boobaa ni sama àdduna tukkee, àddunaam dina tukkee noonu. Te yaay, bëgguma ñu yegg si foofu, bëgguma kii di sama rakk di Siidi àddunaam yàqu ci lii ma gis. Man mii ndeem jigéen laa, mais maa ngi bësanteeg sama xol bañ rek mbir mi gaañ ma. Maa ngi toog ak yow, mais maa ngi jooy sama biir xol ndax lii ngay jëf yaay, àdduna jaru ko yaay. Déedéet, ñun ñu am teraanga warta tax yaay nga jaay sa ngor, yarawuñ la noonu yaay. Lii ba ma ko gisee bett na ma lool, mais am naa ci preuve yu leer naññ ne yaa koy def. Yaay, bëgguma sax sama kàddu yegg ci lii ngay jëf, xam naa ne xam nga bu baax li ma lay wax, te bëgguma samay moroom fekk la ci li ni mel. Boobaa duma jara ci dara ci dëkk bi, te kii di sa doom Siidi daa am ay nawle ci dëkk bi yaay. Ba tax na maa ngi lay ñaan ci jureel gi ñu jur, maa ngi lay ñaan ci lépp loo gën a fonk nga bàyyi lii mu sedd balaa muy jëm kaw. Ndeem am na erreur bu ci jot a feeñ, ndax kii di Seydou wax na ma lépp, loolu metti na ma lool ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi lay ñaan nga bàyyi lii balaa sa doom ji Siidi yëg li ni mel. Bu ko yëgee dina metti ci moom lool, mën na faa jaaree yàq àddunaam. Te yow yaay, ñun bëgg nañ laa teral, ndeem erreur am na, mais ba tey yaay man beddiw ma la, bëgg naa la teral ndax yàgg nga sonn ngir ñun. Bàyyi lii mu sedd, maa ngi la koy ñaan. Ci noonu la kii di Sara moom it ronga ñi daanu ci biir dënd bi, xamatul lan la war a wax, ndax doom ji yay na ko jamono ji, wax ji mu ko wax tuuse na ko lool ba ci biir xolam bi. Am na gàcce ci lii doomam ji yëg tey jii, te xalaat na ne bi ko beneen doomam ji yëgee dina am lu ko gën a metti, te dundam mën na faa jaaree yàqu ba faaw. Ci noonu lay xalaatee lu ko dugaloon ci lii, lan moo ko jaraloon mu jug di jëf-jëf ci bon ji ngir rek ay doomam tedd, ba tax na mu dem def li Yàlla tere. Mi xalaat suñu boroom ndax mën na koo baal lii mu jëf jamono jii, réccu na ko lool. Ba tax na nee na kii di Faama, dëgg la sama doom nga, mais tey jii yaay nga ma wax nga ma dëgg, dëgg joo xamante ne mënuma koo natt sax. Ndeem def naa erreur gu rëy lool, mais jàppal ne bis ni ki tey nga may gëj a wax li ni mel, duutuma fa demati, bàyyi naa ko bis ni ki tey, suur naa loolu àddina ak àllaaxira. Dinaa gën a takkaat sama ndigg, def lépp loo xamante ne suñu boroom digal na ma ko, dinaa ko def ngir ngeen mën a dund ba tekki. Te kii di sa rakk di Siidi, bis ni ki tey lii du ko mës a déggati ma koy def. Maa ngi lay ñaan nga suturaal, te maa ngi lay jéggalu di la baal ak ndeem sama doom nga, mais rusuma sukk sa biir tànk yi baalu la ak ci jëf ju bon ji ma jëf. Ci noonu la ko doom ji xamale ne ko yaay, bul ma baalu ak yaay, yow bonoo, àdduna rekk la jiital ba tax na nga dem jëf-jëf ji. Yaay, ameeloo ma ak, man mii maa la ameel ak, te tamit maa lay jéggalu bu baax a baax, ndax njaboot rek a tax nga jëf-jëf ji. Bëgg rek sa njaboot tedd, bëgg rek sa njaboot duñu manqué dara rek a tax nga jëf-jëf ji. Ndeem nag jëf ji suñu boroom gërëmu ko, mais teewul ba ma la ko waxee bàyyi nga ko ci saase. Loolu maa ngi la ciy sant di la gërëm, dinañ gën a góorgóorlu ngir rek mën laa teral yaay. Noonu la kii di yaay ji xëyee dem seeti benn imaam bu nekk ci dëkk bi.
Ngir rek mën a waxtaan ak moom ci jëf ji mu jëf. Ci noonu la ko xamalee ne ko: imaam, man de dama tooñ suñu borom tooñ ju rëy lool, ba kii di sama doom moom moo ma gindi. Tey jii su ma ñëwaatee toog ak yow di waxtaan ak yow ci loolu, Yàlla ak moom la. Imaam, man de dama doon jaay sama bopp sag guddi ngir indi alal gi mën koo teral samay doom, te loolu nag jamono ji metti na ma lool. Dama bëgg nag nga xelal ma ci lii, nan laay def ngir rek suñu borom jéggal ma ci lii ma doon jëf. La ko imaam bi gërëmee, sant ko ci lii mu def, ne ko def nga li nga xamante ne yombul, doon jëf-jëf ju bon ba xëy suba ne danga koy bàyyi. Loolu rek war naa tax nga sant suñu borom bu baax a baax, ndax suñu borom nam na ci yow lu baax, moo tax mu xëy wàññi la ci lii nga doon jëf. Mais nag bul jàpp ne yow mii sa àdduna yàqu na ci lii nga doon jëf, déedéet. Suñu borom bari na yërmande loolu. Yërmande gu yaay am ci doom, yërmande gi suñu borom am ci ay jaamam moo ko ëpp fuuf. Maa ngi lay digal nga gën a fonkaat sa borom, delluwaat di jaamu Yàlla comme ni mu la waree, te saa su ne del jéggalu sa borom guddeeg bëccëg, suba ngoon. Amaana suñu borom mën na laa jéggal ci lii. Gën a la fonk sa borom, gën a jaamu Yàlla, te waxtu yi dee ko matal ni mu waree, te bul mës a tooñ doomu aadama, te li ngay indil sa njaboot fexeel ba muy lew saa su ne. Lii boo ci saxee, amaana suñu borom dina la jéggal lépp loo ko mën a def, ndax bari na yërmande loolu. Te nañu am njott gu rafet ci suñu borom. Àjjana yi àjjana yi suñu borom la, safara safaraay suñu borom la, kenn moomu ko. Kon benn jaam sañ ta taxaw dugal kenn safara, ndax safara suñu borooma ko moom te moo ciy dugal ku ko neex. Bu ko neexoon ñun ñëpp mu boole ñu dugal ñu àjjana bañ ñoo juger ci dara. Bu ko neexoon tamit mu jël ñun ñëpp dugal ñu safara te kenn mënu ci dara. Nañ am njott gu rafet tey jëf lu baax te di ko wax. Su ko defee suñu boroom mën ñoo gën a dolli yërmande. Ci noonu la kii di Saara déglu lii ko imaam bi wax ngir rek fas yéene koo jëfee. Jamono ji fas yéene naa am beneen taxawaay ci dundam. La toogee ak ay njabootam ngir rek mën a waxtaan ak ñoom, mën leen a dellusiwaat. Mais kii di Sidi ba léegi xamul mbir mi lan la, lan moo xewoon, ba léegi xamu ko, ndax dañ ko ko nëbb jamono jii te fas yéene wuñ ko koo wax. Ci noonu la kii di Saara jëlaatee kàddu gi, xamal leen ne yéen ñaar ñii di samay doom ngeen, yéen rek laa am ci kaw suuf. Lépp lu ngeen dégg ne maa ngi koy def ci kaw suuf, li ma ci jublu mooy ngeen am teraanga àdduna, loolu rek a tax may jëf lu ne. Mais nag maa ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax te di leen ñaanal te di am mbégte ak kontaante. Amaana yar naa leen yar gu baax ba tax tey jii rusuma leen présenté ci kanamu kenn, te loolu maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Ci noonu la kii di Faama jëlee kàddu ne ko yow yaay suñu yaay nga, te ñun ñii ñoo la war a gërëm, ñoo la war a sant, ndax lépp loo def say njaboot rek a tax. Te duñ la mës a bett yaay, dinañ la taxaw, te yaay lépp lu ñu am dinañ ko bokk ak yow. Kii di Sidi moom it jëlaat kàddu gi ne ko yaay, man fa ma newoon laa ne ba tey. Yaay, man saa su ne su ma nekkee ak samay xarit du ma tal sax fo, damay yàkkamti suba jot ba ma dem jàngi ngir mën a jeexal njàng bi, mën laa teral ci bu gaaw, nga mën a tedd ni say moroom. Ci noonu la yaay ji amee mbégte ak kontaante jamono ji ci ay njabootam. Am na réccu ca la mu jëfoon, te jamono ji xalaat na ci xelam ne àdduna du neex ba mu jëfati jëf ju bon jooju, ndax lépp lu tegu ci kaw jaam bi suñu boroom la neex. Ñoom ñii bu ñu xëyee seen cin tàkkul, amaana suñu boroom moo ko bëggee noonu. Warta tax nga dem di jël alalu jàmbur mbaa ngay dem jëf naka sudul noonu ngir rek mën a am teraanga. Loolu du lu baax te suñu boroom gërëmu ko. Te àdduna yàggul, te lépp loo fi gis dafay jeex. Alal gi ñuy fàggu mu doon alal gu lewul, bu ñuy dee fii lañ koy bax, duñ ko mës a yóbbaale, jëf ji rek la ñuy yóbbaale. Te loolu mat naa bàyyi xel. Kii di Saara jamono ji taxawaayam am na solo lool ci këram gi ak ay njabootam.